Bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu santaat bu baax sunu jàmbaar ja Serigne Touba Seexul Xadim Seex Mat Bamba Xadim Rasul. Acca kon bu ngeen ñu gisee nag ñu toog ci jataay bu am solo bi, ngeen xam ni kat am na bis buy waaj a ñëwaat ci neen ko daan defee fii ci Mbàkke Bawal, muy bisub fàttaliku jàmbaar ja, sunu maam ja mu baax ma di maam Modou Thioune. Kon bisub fàttaliku ak ñaanal la, waaye ñu ci rendre hommage Serigne Bara Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamad al Fadal Mbàkke. Ba tax na bis boobu la ni waajal, muy am samedi bii ñu jëm incha Allah, le 15 mars lay doon 2025 fii ci Mbàkke Bawal. Kon ñu ngi ñaanal di siyaar bu baax nag Cheikh Mountakha Bassir, xalifatul hamin tarixatul muridiyya, di ko ñaanal sunu borom kattanal ko te yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale bu baax Serigne Abo Baraka mi ni xoole jëmmi Cheikh Mouhamadal Fadal, waaye di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke, waaye di siyaar bu baax a baax jàmbaar ja moom itam Serigne Maam Cheikh Sarr ibnu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaka, waaye di siyaar bu baax a baax kon sunu maam Mor moom itam Thioune mi nga xam ni ndeysaan mooy waajuru Serigne Modou Thioune, waaye di siyaar bu baax a baax xalifam ba di Serigne Mor Thioune. Kon mi ngi noonu, bu ko defee rek incha Allah ñu ànd ak yéen ci jataay bi. Waaye jëwriñ ji nga xam ne nag ndeysaan moo di Serigne Mbaye Meng, moom itam mu koy ànd ak mboolem waa daayira Ahlul Xidmatul gi nga xam ne mooy waa daaray maam Thiat, ñoom itam ñu koy ànd ak ñoom ànd liggéeyal Seexul Xadim, waaye di ko ànd ak mboolem njabootuk maam Balla Mbeng gépp ak mboolem ndeysaan waa Mbàkke Bawol gépp, ñu leen ci woo incha Allah. Bu ko defee rek xam naa dañuy njëkkanteeg li nga xam ne mooy waxtu wi, ñëw rek ànd ak jàmbaar yi nga xam ne tey ñoom lañ àndal. Serigne Madoune Thioune moom itam mi ngi à côté, waaye ko ci mel ni ndeysaan sunu jëwriñ ji moom itam mi ngi ci côté. Bu ko defee incha Allah sëñ Baye Laat Thioune, Baye Dame Thioune, bu ko defee incha Allah ñu ànd ak ñoom jataay bi, ñu wax ñu kan mooy Maam Mor Thioune, waaye wax ñu kan mooy Serigne Modou mi nga xam ni moo waral bis bu am solo bi nga xam ni moom la ni fàttali ko ak ka ñaanal. Bu ko defee incha Allah rek ngir njëkkanteeg waxtu, ñu jox sëñ Madoune mu ñëw wax ñu kan mooy Serigne Modou Thioune laataa ñuy dem ci jataay bu am solo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp, bokk taalibe yi fii ci Mbàkke, ci kër Serigne Modou Thioune. Kër gii ñu nekk nag tey, nga xam ne fi la sëñ Mbay di wootee liggéey bu tedd bii di màggalu sunu jàmbaar ji Serigne Modou Thioune. Kër gii ñu toog tey, sëñ Modou Moussa Mbàkke moo ko joxoon suñu maam ju baax ji sëñ Modou Thioune, moo ko daaloon fii. Kon maanaa hasard amut. Kon su ñu amee tawfeex tey jii di waajal bis bu mag bii, suñu borom def xeewal Bennoo 28, Serigne Cheikh Lo numéro 4 jiite ko, ci bàyyi ko ci sëñ moo taala, te mu doon suñu wëleere wu yàgg nag, ñu yàgg ànd bis bi ci àndin wu rafet nag. Kon ñu ngi ci am mbégte bu baax, di sant bu baax, di gërëm Serigne Modou Thioune nag mi moom bis bi ñu di ko màggalal. Moom mooy taaw maam Cheikh Mor Thioune mu di Sadex. Maam Cheikh Mor Thioune nag moo nekkoon Khombole di liggéeyal Serigne Touba ba dégg Sadex daan fa toggee 44 dab, di ko yenoo Khombole, di ko indi sëriñ bi ci njaareem. Ngoonu alxames lañ ko daan togg, jébbale ko ci yor yorub àjjuma. Maam Cheikh Mor Thioune moom i nag, Serigne Modou Thioune mooy ab taawam. Yàlla defee nag mu liggéey sëriñ bi liggéey bu sell bu rafet boobee ba wàccub liggéey, ñu indi ko ci sëñ bu mag bi. Sëñ mu Thioune ñëw ci Serigne Touba na ko sunu waajur bu baax da wàcc na, waaye dana woon buñ ko bu wàccee nu indi ko fi yow, nga jël taataan ci ndigal ci yow. Mu ne la amu leen wenn yoon mu digal lu mooy siraatal mustaqim, waaye ne sëñ Mat Thioune nag digal naa la nga jóge Khombole ñëw njaareem di liggéey liggéey la sa baay daan def liggéey bi dab ya nga yeggale ko fii fi njaareem. Kooku la ñuy màggalal. Suñ doyoo ci kanamee bu ñu dugg ba ci biir, danañ ci dugg gën a leeral ay leer yu gën a xóot. Sunu wajur bu baax bi nekkoon fii nag, sunu bàjjan soxna picc lañ koy wax, waaye soxna Asu Cuun la tudd, moom moo sos màggal gi, àndoon kook sama baay sëñ Naar Cuun, ak sunu kilifa gu baax ga, xalifa sëñ Caat bu baax ba, sama baay Ibrahima Cuun ak baay Balla Mbeng mag ak sama bàjjan Nogoy Cuun. Ñoo ñuy ñëw sos màggal gi fii, ànd ko sama bàjjan di ko màggal. Bu njëkk sama baay wax na ne kafteeru kafe leen tàmbalee woon ak ñaari keesi mbiskit di ko def. Kon Yàlla tax na tey bu ñu demee ba budget bi dem 4 wala 5 millions, mel na ne liggéey Serigne Touba rek moo tonu. Waaw, ndax fii xidmatin waab lu maaraam moom bi sëriñ bi wax lu wér a wér la. Sa juróom wala waahid ji sëñ bi wax it lu wér a wér la. Murit moom la ñuy dund fépp. Ku gis ndog yi Baay Faal yi, xéewal yi, màggal yi tegaloo, xam ne sëriñ bi moom dimbali nañu. Kon nag gën a sant rek sëñ Mat Thioune daal.
Ku jàmbaarale woon la ci liggéey Cheikh Mor Thioune bi, ndax bi nga xamee sëñ Moussa ngi dem gànnaar, sëñ mag bi dafa wax saam Cheikh Mor Thioune ne ko damaa bëgg sëñ Modou Thioune ànd ak sëñ Modou Sa Mbacke ñu dem gànnaar. Suñu yeggee gànnaar, sëñ Modou Sa Mbacke xëy di xamlu, sëñ Modou Thioune xëy ci yitteem. Bu jënd bi soo lu mu yendoo xam lu mu xamal ko ko, bu fa jógee lu mu fa jëlee dina ko fa jëlee. Sëñ Modou Thioune yàlla dafa mu nuroog sëñ Modou Sa, daana wax na ah lii de du yàgg, ab sanga ko jaam lii du yàgg, waaye fas naa yéene nag fu mu teggee tànk ma def sama bos. Ndax may bari na mag ñu jógoon fii fekk sëñ Moussa gànnaar, ñu dalal leen ak seen i xéewal ak seen siyaar, sëñ Modou Thioune leen koy jox. Dañuy jàpp ne sëñ Moussa lan toogal. Bu jant bi soo nag, bu sëñ Moussa dikkee leeral ko, bu ko defee nag dina jaax sëñ daa mu nuyoo.
Bismillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen jéggul, di leen balaq, di leen balaq, di ñaanal seen Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di sof sama kàddu rek ci kàddu sëñ Modou ni muy li ñu laaj kan mooy sëñ Modou Thioune. Sëñ Modou Thioune buñ bëggee wax mooy xam mooy kan, moom ci ñaar taxawaay la taxaw. Ci wàllu baayam ab tooroodo la, boo ko toppee da ngay dem ca ba sëñ Omar Fuuti yu Taal, ndax moom kat Cheikh Mor Thioune moo ko jur. Cheikh Mor Thioune Omar Aram Mbay moo ko jur. Omar Aram Mbay mu jóge ko ci Demba ak Yaasin. Boo ko toppee da ngay dem ba ci Cheikh Omar Fuuti Taal. Bu dee ci wàllu waajuram bu jigéen, Awa Joom Njaay moo ko jur, muy ab Njara Njaay. Kon nag ci ñaari kooku li ñuy wax la wala bari tey bi jox ci nabaatu bis nii bis na bii moo ko dal, mooy dafa jóge ci meññanteef bu baax. Ay waajuram nag doonoon ay moom Cheikh Mor Thioune waajuram nekkoon Salma Sitta, doon ku géeju xam-xam, doon koo xam ne ab tafsir la woon ba nekk alfa, ndax tafsir ak alfa dañoo wuute. Tafsir mooy ku mokkal alxuraan ba nga xam ne luñ la ci laaj nga mën koo tontu, waaye alfa mooy koo xam ne mën ngaa dimbali nit ñi ci arafi alxuraan yi, maanaam di ci mën a jariñoo, di ko mën a mokkal, man moo xam noo koy dugalante ba ci jariñ jaam yi. Moo waaye nag moom Cheikh Mor Thioune Sadex moomu nga xam ne moom mooy Cheikh Mor Thioune, moom moo di sëñ Modou Thioune, li muy bëri bëri xam-xam, li muy mokkal mokkal alxuraan, dafa taseeg jamono koo xam dafa ne naajaanal munzil bil xuraan xataa xadootu moo di dem sama aani muy sëñ Tuubaa. Mu xam ne alxuraan ji kat li muy baax baax dem wuy ji ci woote kee nga xam ne moom nee na mooy mandukaay war maye ci alxuraan, moom jot na ci moom. Mu bàyyi ay mbokkam, bàyyi léppam, dem jox boppam sëñ Tuubaa ni ko mag ñi daan defe. Moom Cheikh Mor Thioune bi mu demee sëñ Tuubaa nangul ko njëbbal ga, ba mu delsee ci ay mbokkam ñu beddi ko na nam daan demee rek, na ko comme da ngaa demoon Bambo ji utul foo jëm, utul foo jëm lañ ko wax. Ci la dem ci sëñ Mor si sa njar meew moo ko fat ca Njaañ, ca weer ca dëkkam mu nekk fa féete ko. Moo tax sëñ Modou Thioune moom fekk na jiitu na laata muy dem ci sëñ Tuubaa, fekk na sëñ Modou Thioune judd, ndax sëñ Modou Thioune dañu wax ne 32 la fi jóge, te moom wax nañ ne 55 at la fi am. Kon koo xam ne 32 la fi jóge am 55 at, booy natt ak juddoom da nga koy yóbbu ci 77, 1877, kon la gane àdduna. Kon jiitu na ba Cheikh Mor Thioune di dem ci sëñ Tuubaa. Waaye sëñ caat mi nga xam ne moo toppoon ci moom, ñu bokk ndey ak baay, moom mu nga juddoo foofu, ci foofu la leen sëñ Mor Cissé Njarmeew dalaloon, ñu dégg ko sëñ Mor Cissé moom ñu koy wax Mor Awa, Mor Awa Diop Ndiaye. Kon moom loolu la. Waaye nag li war ne mag ñi ñoom luñ sex duñ ko yàbbi. Loolu ñu ko jële woon ca loolu ñu ko waxoon ne ko rek comme da ngaa bambu ji génnal, sëñ Modou Thioune mii di ab taawam moo ko tontul ci aw way woo xam ne way na ko, muy way bu mu ko marax si du Khombole. Waaye li tax ma ne la moo ko tontul mooy danaan ko ku def na yow def nga la gën, ku la bañit def nga la gën. Maanaam comme da nga wuy ji Bàmba, ñu jàpp na da ngaa def loo xam ne ëpp na ba génn la, moo tax mu ne ko ku def na yow def nga la gën, ku la bañit yow def nga la gën, bu ñu wootee nga wuy ji gën marax ba si du Khombole. Kon moom dafa mel ne moom moo ko tontul ay mbokkam ya ko waxoon na ko da ngaa bàmb ji, waaye tey du ak bon du dara, waaye ñàkkoon xam kuy Sëñ Tuubaa la rek. Jamono yi xam Sëñ Tuubaa ndimbal la.
Ah, moom ndax moom kat dañ ne sëñ Abdou Lahad moo ñu ko nee du leen ni kenn luy tax a doon murit. Nee du leen ni kenn, xam nga olof la, leen ni kenn, maanaam du ay pexe yooyu def wala njàmbaar goo am wala xam-xam boo am ba tax ngay doon murit. Nee na jox ma la rek, jox ma, jox ma ji fu yem fa la njëbal ga di yem. Ndax Sëñ Tuubaa dafa tànn ci biir tànneefu Sëñ Tuubaa Seydina Muhammad. Ndax dañ yonent bi moo tànn aw ñoñom, ñu woo Sëñ Tuubaa na ko tànnal. Xam nga li xel di jàpp mooy bu yonent bi tànnee ba pare la ca des ca lay tànn, moom mu ñëw ci biir li yonent bi tànn mu tànn ci ay ñoñom. Moo tax ñu ne kon ñu mag ña wax dañ ko doon wax naan ko dangaa bàmboo ji, ñàkk am ndimbal ci Sëñ Tuubaa woo leen rek moo ko waraloon, waaye du leneen, ndax tey ay borom xam-xam la ñoon, ay ñu jàngoon alxuraan bu mokkal ka la. Waaye nag moom kon loolu la ko tontul, daal di yemul foofu, mu ne ko kee teel a wuy ji, daal di am sëb cër bu wom te lew la lool, santal bëggal yaay ki nu gën ma tax ba Sidi Xomba la. Nee na ko ñun mbokk yi de ñaan la da ngay dem, da ngaa bamba joon demal, ku ci teel a wuy si, ku ci Yàlla dimbale nga teel a rëccu loolu wuy si, am sa cër bu wom te lew la lool. Kon moom sëñ Modou Thioune moom nag nga xam ne mooy doomu sëñ Cheikh Mor Thioune, bu ñu xamee moom cosaana ba pare, moom ana lan mooy jaar-jaaram, lu mat a xam la. Jaar-jaaram weesuwul mooy moom mësta jóg ci baayam. Baayam Cheikh Mor Thioune moo ko dalal alxuraan, moo ko jàngal, moo ko tarbiya. Benn yoon la mas a teqale ko baayam, mooy li sëñ Modou doon nett léegi, mooy bi ñu amee ndigalul mu ànd ak sëñ Modou Moussa dem gànnaar. Te wax nañ ne kat bu mu fa jógee li wane ne moom, ndax moom moo waxal boppam ci way wi, boo demee ci way yi may waxe, moo dem ne damaa jàngul feru mayit i jéeg leneen luy tax a xam, palamtu sax moo ma ci jox. Moom moo waxal boppam bu ne moom jàngul ferul ijji, waaye nag xam na lu ñëpp xamul. Te la ko waral mooy ba mu demee gànnaar ba ñëw, Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo leen doon xool ñoom luñ jëlee ca njàng ma, naa di leen laaj ku nekk foo toll. Mu ne ko yow sëñ Modou Thioune ci loo nekkoon? Mu ne ko xanaa nekk ci si yitte sëñ Modou Moustapha rek la ma sama baay digaloon. Mu ñëw woo ko, mu ñëw, mu am lu mu bind def ko ci, def ko xooj ko ci ndox, jox ko ne ko naan la, mu naan di tari la ñëpp di tari. Xam-xam, buntu xam-xam boo ko fëgg mu tontu la ca. Kon loolu moo waral jëfe ndigal, looloo tax mu am solo. Kon moom formation sëñ Cheikh Mor Thioune Sadex moo ko defal, moo ko jàngal, moo ko tarbiya. Benn yoon la génn dem gànnaar ànd ak sëñ Modou Moustapha, mu bi mu ñëwee luñ xam-xam na ko. Kon buñ doon laajte sëñ Modou Thioune, kon moom mooy moom mu ngi soq ko ci ñaari waajur yu baax. Waajuram bu góor ba nga xam ne tafsir alxuraan la di alfa, moo ko jàngal ci alxuraan, yar ko. Waaye ba demee desul ndigal mu war a dem gànnaar, ca la ànd ak sëñ Modou Moustapha jàng. Sëñ Modou Moustapha bu xëyee jàng, mu xëy nekk ci yitteem ba la mu fa xamee mu xam ko yëpp. Kon ci tàmbali ñu tàmbali yem foofu rek ci tàmbali, su ko defee bu ñëwaatee ñu gën a leeral sëñ Modou Thioune incha allah.
Macha allah sëñ Dame ci kàddu yi leeral yu am solo yooyu, waaye jërëjëf sëñ Madoune yow itam ci kàddu yu leeral yu am solo yi. Macha allah, yaakaar naa ne ñëw na ci kan mooy Cheikh Mor Thioune, muy lu am solo. Sëñ Madoune, xam naa bu ko defee ci yow lay ñëwaat ci Cheikh Mor Thioune. Gis nañ ni doon na ku ràññee ko woon ci togg ay ñam di ko yóbbul Seexul Xaddim, moo xam fu ci mel ni Khombole la wala Gosaas wala fu ci mel ni Njaareem wala gox-goxaan yu man di doon rek. Loolu lan moo ko waral lan ak ñu gisit bi mu fi jógee taxawaay boobu la ak njabootam am, ndax mën na noo xam lan moo waral lan?
Li ko waral day maam Cheikh Mor Thioune moom, ndeysaan sëñ Sidi Muxtaar, yàlla na ko Yàlla fayal. Dañ faa dem man ak sama baay jamono boobu fekk nu indi addiya. Xam nga rek nit ñi booba taalibe yeeg jamono ji ndax togg yeeg liggéey bi, ñu ne nañ dajale addiya yóbbu jox sama baay. Bi negsee sëñ Sidi Muxtaar daan ne sama baay, toog naa fa sëñ Moussa Mbàkke ba tàyyi de, sa baay sëñ Mor Thioune yéen ay dab andi addiya ji de baax na, waaye ñun séntu wuñ ko ci yéen, ay dab la ñu séenu ci yéen, ndax dab yi barkeelu la. Cheikh Mor Thioune daan ko togg di ko indi Serigne Touba. Dab yooyee nag dégg nañ ci Baye Dame Gueye, amoon magum taalibe Cheikh Mor Thioune la woon. Maak Baye Dame mi bi ñuy dem tournée ca bi ñu taxawalee ahlul xidma bi, Baye Dame Gueye Kaolack la nekkoon. Mu ne bi nga xamante ne bii ñi ngi liggéey jumaay Touba ji, sëñ Modou Sa woolu sëñ Mor Thioune muy taxawu liggéey bi, ni ko Baye Dame waxee léegi, sëñ Caat doon rakkam, ñu bokk ndey ak baay, ndax gannaaw bi sax lañ xam ne ñoo bokk ndey ak baay, waaye ab taalib dongo la nekkoon ci moom. Laxasu di jàng, nee na bi muy di jàng di jàng di jàng ba ñaq tooy xëpp, nee na sëñ Mor Thioune daan ah fi ma sëñ Moussa digal dij de ma liggéey ci liggéey bu sell bii, Sama rakk ji laxasaayu dama ci jàppale mu sëñ Caat di Mor Awa, su ma fi jógee liggéey Cheikh Mor Thioune naa ko dugal ci loxoom. Waaye li indi woon dab yi mu di ko sëñ Touba, baat bu sell, baat bu tedd, jëlee nañ ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee nañ dafa ñëw indi, ñu indi dab yi ñuy jàng, riir mu bari, ne maam Cheikh Fall na ah loolu mu doon, ñu ne Cheikh Mor Thioune day indi dab yi. Mu ne wol leen ma ko. Mu ñëw, mu ne ko Mor Thioune, mu ne ko yeewu nga dem Mbàkke, yeewu nga da Thioune. Mu ne ko ah jërëjëf Fall, lu man de bu ma sañoon nga leeral ma ko, man de sab dongo rek laa. Mu ne ko ah Mor Thioune, gis naa la foo xam ne nii de ci pays góor yàlla ya, dara yóbbuwul fa lu may sa dab yi. Daan na ko ah dabe ndab. Waaw, Baye Daam génnee nag, xam naa Cheikh Fall wax na ko ay yoon, waaye nee na loolu moom seen maam Cheikh Mor Thioune, Cheikh Ibra Fall ko ko wax ci njaareem. Ne ko Mor Thioune, gis naa la foo xam ne nii ci pays góor yàlla ya, dara yóbbuwul fa lu may sa dab yi. Te lii firnde ji, bi mu wàccee ban indi ko ci sëriñ bi, sëñ Tuubaa téye na ko fa ab diir, daal di woolu maam sëñ Saar, daal na ko ci ndax ni mu ko, ndax moom Cheikh Mor Thioune maam Cheikh Sarr lañ ko boole woon. Xam nga bi mu dikkee sëñ Tuubaa nekk ak moom, dafa moom ci boppam moo jël engagement ne Sëriñ Tuubaa ëpp nga ma sëriñ, wutal ko ma booleel. Mu ne ko noo demee ak Ibra Sarr? Mu ne noo dëkk maa ngi noo jël. Mu ne boole naa la ak moom. Mu ne ko boo ma gisatee moo ma la wan. Li mu indi diggante maam Cheikh Mor Thioune ak maam Cheikh Ibra Sarr, Sëriñ Tuubaa leen boole ba pare sax ci wax ne seen ñaari bunti kër yi àjjana moo dëppaloo. Moo tax bi mu wàccee liggéey nag, mu woo maam Sëñ Sarr ne ko yóbbul sa baay Mor Thioune mi Tuubaa, defal ko lu mu gën a bëgg. Maam Sëñ Sarr nee na bi ma déparé ba jub Touba, ndax liñ bëgg tey ëllëg sëñ Touba ko xam, nee na ma xaw a jaaxle, moom mel na nag luñ muri sama kanam, ma indi ko daal ko dugal ci barab maam Cheikh Sarr, sësale ko ak moom. Nee na bi mu dellusee, bi mu demee ba ñëw, mu ne ko ana foo def sa baay Mor Thioune? Mu ne ko damaa sama barab baay laa ko sësale maam Cheikh Ibrahima Sarr. Mu ne ko waaw, ndax ñoom ñaar de seen buntu kër yi àjjana dëppaloo, kon du juumoo. Waaw, lii la, loolu la sëñ Tuubaa seere. Murid saadex ji mu dégg moom maam Cheikh Mor Thioune, ndax da nga waaj kan mooy Cheikh Mor Thioune, ñaari saadex ji mu njëkk a dégg, jëkk ji mooy dab yooyu ngay wax, bi ñu koy indee yëngu bi bari, ñuy jàng sa sëñ mag bi lu war a yëngu bi, ñu ne maam Cheikh Mor Thioune mooy indi dab yi, mu ne murid saadex ci làmmiñ sëñ Tuubaa mooy ju jëkk ji. Ji ci des ay nu raxmati, buñ koy gas booba mi ngi ànd ak maam Cheikh Sarr, seex yëpp di aaye. Maam Cheikh Mor Thioune ne bu Cheikh Ibra Sarr aaye ma jox sëñ Tuubaa ndox mi. Dégg naa ñuy wax ñu la ba bés bi mu aayee nag, ñu ne rab bi day tey wax ji dana tees, ndax boobu tey mi ngi wax tey nag Cheikh Ibra Sarr aaye, mu xëy dugg di gas di gas ba midi, teen bi bënn aynu, mun na yor leen, mun ñu yor ko, ñu sotti baaj bi ci satala jox maam Cheikh Sarr. Maam Cheikh Sarr jox ko sëñ mag bi ne ko sama waaja bënn na teen bi. Mu ne sa waaja, mu ne Mor Thioune, mu ne murid saadex. Ñaari saadex yooyu dégg na ko ci làmmiñ sëñ Bamba. Waaye dafa am ku baax tam koo xam ne sëñ Xaadim ci waa kër Cheikh Sarr la bokk, ndax Cheikh Sarr jur waajuram. Daf ne yéen dab yi rek ngeen di wax, waaye làmmiñ sëñ Tuubaa mu ne ñi ñi ñaar seen ñaari bunti kër yi àjjana dëppaloo, nee na loolu mënut a weesu tawféex, te loolu dara mayuñu ko lu may dab yi. Dab yooyee nag ca la topp, comme ni nga ko waxee ni Baye daam waxee ko léegi, sëñ Mat Thioune di ko def, sëñ Caat di ko def, ba sëñ Ibrahima Thioune sa sunu wajur baax, ba ci sëñ Naar, ñoom kilifa yëpp di ko def, ba tey sëñ Mor Thioune mii di xalifab sëñ Mat Thioune, di xalifab sëñ Caat, di sunu mag, ak sëñ Modou ñu ne fi, yàlla leen fi yàlla yàggal te wéral leen, ak sëñ Moustapha Thioune, ñoom sunu mag ñu baax ñi fi ne ñëpp daal. Léegi nag loolu lii nga xam ne ni ñoom ñoo ngi ko doon def, li indiwaat yeesal gi, suñu jëwriñ de sëñ Bàcc Mbeng, yàlla na ko suñu borom xare àjjana, dafa dem ci soxna su gaawaan di ko siyaare, daan ko toggal ay xéewal, di ko yut ay yére, di koy indil ay xéewal yi, ay addu yu bari. Ba bis sëñ Bàcc, soxna su gaawaan na ko waa Bàcc, seen maam daan toggal Sëriñ Tuubaa ay ñam, te amoon na ak yéeme gu ci ne, ndax buñ ko toggee ca Khombole andi ko njaarim, suñ ubbee ñam yi day saxar. Bëggoon naa ngeen yeesalaat ko te nga gëstul ma loola lu waraloon tàngaay ñam ba. Waaw, bi mu ñëwee mu ne ko maam Cheikh Mor Thioune, dab yi su ma saana noppi day tiim dab yi ne maa ngi ñaan suñu borom téyel ma tàngaay yi ba ñu jëbb ko sama sang bi tegu Serigne Touba, saa fu ñu ko ubbee day saxar. Noonu la ñuy salawaat nag dab yooyee di ko togg ba ci sëñ Saaliwu. Sëñ Saaliwu bu ñu fa sama baay demee waxtaan ak moom, dafa dem di ko siyaar, mu ne ko waaw yow kuy sa waajur? Mu ne sëñ ma Thioune. Mu ne ko moom Cheikh moo ci, mu ne ko ah seen maam day daraan togg yi dab, ana dab yi? Sama baay ci la tàmbalaatoon moom tam di togg la 5 bu ne it sëñ Saaliwu. Ba ci togg gi kii maan am ca xel kom ci jëkk ja, ñu yenu ay dab yut ko. Bi ñu yeggee ñu gannaaw timis ba boobu sëñ julli na gee, Ñu fekk sëñ Baara Jaane, sama baay nuyu ko ne ko ah, dañ dañoo indi woon ay dab. Mu ne sëñ bi de foto na, waaye xaaral kon ma yëglu leen ba xam. Daal di ko yëglu ne ko sëñ Naar Cuun de moo doon nuyoo. Mu ne ko moom sëñ ma Cuun, mu ne ko mbaa yor nay xéewal? Mu ne ko moom la yor. Mu ne ubbi leen taal. Mu ne ko dafa am ñu fi jóge woon sow ñëw fi te xéewal yi mat mu xaw ma nu ma leen di xoolee. Daane sama baay ah, bo dab yu jëkk yi de ca sëñ Tuubaa leer na ma ne am na lu ca nekkoon, waaye seen dabi tey yii ak fi ngeen fekk maa ngi ñaan loolee lu ci gën a kawe dugg ci seen biir. Kon nun waa Cuuneen li bu koy waxee ñun njaboot geeg donga yi lenn du sunu mbir. Tabaxloo wun nu jàkka, tabaxloo wun nu jumaa, liggéey loo wun nu hôpital, togg joxe lañu digal. Su ba ci sëñ Muntaxa mi ci Poroxaan ji bi ñu indee dabi daf ne gannaaw dégg damaa waajoon ni jëm Tuubaa, waaye bu ma déggee dabi Seex Mor Thioune ñëw amatuma sañ-sañu dem te nangu ma dabi liggéey ba noppi. Kon ñu defaa ci occasion soññ njaboot gi ñu gën cee góorgóorlu, xam ne ñun amuñu lenn lu may togg joxe.
Sëñ Daam, ngir njëkkanteeg li nga xam mooy waxtu wi rek, yow itam da ngay ñëw leeral ñu diggante Cheikh Mor Thioune, maanaam njabootu Cheikh Mor Thioune gi ak njabootu Serigne Touba gi, relation bi nga xam ni moo ci am.
Moom sëñ Modou daanaka aj na baar bi, wax na li ci ëpp solo ci waxtaan wi, waaye laata ñuy ñëw ci question boobu ngay rek ñu sof ci loolu mu doon wax noonu ci sëñ Modou Thioune. Ñoo xamante ne sëñ Modou Thioune saadex googu ñu waxoon Cheikh Mor Thioune moom dañ koo joxoñ wax ko, waaye sëñ Modou Thioune moom da koo dund, daa nangul woon nekk lenn lu dul murid saadex, ndax baayam bi nga xam ne ci la jokk mu Cheikh Mor Thioune da koo woy aw woy woo xam ne mu ngi tudde Marax ba Siidu Xombala. Booy xool ci tàmbale woy bi da wax ne xaala Cheikh Modou Thioune yam dohu cheikh yi wa walidi Cheikh Mor Thioune Sadex. Kon cheikh yi la jiital soog di indi wala di walidi. Kon moom cheikh gi la tànn, dafa jaay njureel gi jënd ko ak taalibe ba noppi nag la nga xam ne mooy melokaanu murid sadex te Sëñ Tuubaa tuddal ko boppam muy ñeenti melokaan, te bi ca njëkk gën cee am solo ndax boo ko amee rek am yeneen ñett yi, muy asiddu fii mahabbati cheikh yi, da koo jëfee moom ci way wi, ndax dana ko marax ba siidu xombalaa cant ngi nii gu jëm ci yow, marax ba siidu xombalaa cofeel gu wér lool ci man ba mel na xeet gu ñu ma jam ci sama xol ma daal di wax marax ba siidu xombalaa. Kon moom mahabba googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa liggéey li mu am diggante ak Rasulullaay yëpp, mahabba googu moo ko may muy sopp Rasulullaay ba tax mu naan daxaanii li ihdaami bi hubbu zaati yi, daxaanii ilaa mati nabi hubbu zaati yi. Loolu Sëñ Tuubaa wax nga xam ne lëm om ci Rasulullaay bëgg Rasulullaay moo ko may, moom cofeel googu da ko wane ci diggante mag Cheikh Mor Thioune waajuróom wa. Ba tax na nag mu def tamit la Sëñ Tuubaa defoon muy engagement bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ko defoon diggante mag Rasulullaay, ba tax mu naan wasixtu bi rabbil arsh, daal di gën a engagé ne wasixtu mahal muxtaari. Moom engagement bi dafa ko doon ndax dafa ne ko jafandoo naa te ngoy ci yow. Xam nga jafa yo surtout mooy jàpp naa ngoy naa ci yow. Ngoy nag dafa bokkut ak jàpp, ndax mën ngaa jàpp dara mu rëcc la, waaye ngoy moom loo ko def du la rëcc. Moo tax mu ne ko jafandu naa, dafa boole ñaari baat yoo xam ne bu ci nekk dafa am solo, muy jafandu naa te ngoy ci yow, gisuma kenn ku mel ne yow, kuyut leneen mu wut la yow, marax ba siidu xomba la. Waaye nan la jafandoo ci moom? Dana ko su ma xëñee jëm ci yow, su ma yoree yut ci yow, yut si la yow, yaa jër yut ne kenn di yow, marax ba siidu xomba la. Kon noonu ngay ngoyee ci nit, maanaam da ngay faxe di ko fréquenté, maanaam saa yoo xëyee jëm ci moom, waaye booy dem yóbbaale dara. Moo tax mu ne ko saa yu ma xëyee jëm, su ma xëyee jëm ci yow, su ma yoree yut si la yow, yaa jër yut ne kenn di yow, marax ba siidu xomba la. Kon moom murid saadix googu mu doon dund moo ko may tey jii moom pour relation bi wax la relation bi la ko tàmbalee mooy moom bi mu ñëwee ni ko sëñ Modou fàttali léegi, dafa ne sëñ Tuubaa ëpp nga ma sëriñ, daa dem ci Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, mu boole ko Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, mu ne ko su ma la gisatee moo ma la woon. Kon foofu saadex googu la murid xaw a fàtte boobu saadex moom moo jiitu, ndax dafa koo natt ci xolam xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom. Mu ne ko Mor Thioune saadex, ndax ku mel ne sëñ Tuubaa ñëpp di ko wër, nga dem ba ci moom mu boole la ak ni nga ne ko su ma la gisatee moo ma la wan, loolu yombul. Waaye nag li lay war ne relation bi nag li ko indiwaat mooy bi fi Cheikh Ibrahima Sarr jógee, dafa dem ci sëñ Tuubaa jox ko addiyaam mu nangu ko, mu xam ne sëñ Tuubaa dellusiwaat na ko ci boppam, mu ànd ak moom noonu ba jóge fi. Bi mu fi jógee sëñ Tuubaa moo ko taxaw pour wax la ndab yi li tax mu am solo mooy ba mu nee nañ ko ñaanal, ñu ne dënn ba si yàgg mu ne bàyyi leen ko sax jaru ko, ndax mboolem xéwal li mu fi andi pepp ceeb bu ne yaa ngi koy ñaanal. Kon Moom nag bi mu dellusee sëñ Touba nag dafay bàyyi sëñ Modou Thioune ak sëñ Touba. Sëñ Modou Thioune nekk ci sëñ Touba ànd ak moom di liggéey ba sëñ Touba jóge fi. Xam nga boobu indi woon na ak jaaxle ci mag ñi. Maam Caat mi nga xam ne mooy rakkam moo ne ko yow de kuy jaaxle waroo cee bokk, ndax sëñ Modou Moustapha sa wëllëre la, sa xarit la, te moo fi taawub sëñ Touba, bu la fa kenn jëkk. Ci la dem jokk sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha moom mu jokkoon nag, xam nga sëñ Moustapha dafa yaatu ndax mooy Daaru Xuddoos, waaye li ñu indi ci sëñ Mbàkke, kër sëñ Mbàkke Madina, mooy dañoo jóge woon di dem di ziyaare ji sëñ Modou Moustapha Taïf. Bi ñuy dem Taïf di ko ziyaare ji, jamono yoonu suuf ngay jaar, da ngay romb Madina, da ngay romb Kayel, romb Madina. Mbekk sëñ Mbàkke Madina mi ngi woon Kayel. Mu ne ko nag mu ñëw bi ñu nee sëñ Modou Moustapha seet ko, mooy leen ndax xanaa romb leen sëñ Mbàkke Madina? Ñu ne ko romb nañ ko Kayel kay. Mu ne bu ngeen ko weesalati ci moom, lu fu mu nekk maa ko fa teg, mooy man maay moom. Daal sëñ Modou Thioune daal na caat loolu da ab joxañ la, kon su ma fi jógetee rek mu ngi noonu. Looloo tax sëñ maam caat bi mu gisul sëñ Modou Thioune, gisul sëñ Modou Moustapha, mu jokk sëñ Mbàkke Madina. Donte nag sëñ Modou Thioune moom Seex Modou Thioune moo doon sëriñam ci jamono ci dunduk sëñ Modou Thioune sax daana dem sëñ Mbàkke Madina def ko wëllëre, waaye da nga daan wax ne ko man kat sama wëllëre rek nga, waaye sëñ Modou Thioune mooy sama sëriñ, mooy sama sëriñ. Nekk ak sëñ Modou moom sëñ bokk moom maam caat moomu dem na ba nga xam ne moog sëñ Mbàkke Madina dem na ba naan sëñ Mbàkke ay jinne man maay njuuma, ndax moog sëñ Mbàkke mu dem na ba amatul sago sëñ Mbàkke Madina, ba buy jiite julli sax moom du mën a ànd ak sëñ Mbàkke Madina di julli. Bu sëñ Mbàkke sëggee danaan sëgg leen sëñ bi sëgg na, siggi leen sëñ bi siggi na, ndax aal bi moo yeggoon foo xam ne mënta ànd ak sëñ Mbàkke Madina di julli. Kon kooku foofu jamono loolu nag dafa yaatu ba yaatal googu ñu ñuy xiirtal ci Mbàkke gi moo waral Yàlla dimbali ñu ba ku fi nekk xalib sëñ Tuubaa ànd na ñoo yow liggéey boobu. Sëñ Saalu mii moo waxal boppam nañu cuuneen ga ci Khombole xam naa ko, fanaan naa fa ñetti guddi. Cuuneen gi ci Njaareem xam naa ko, waaye dinaa leen jox ci Touba fii cuuneen goo xam ne genn ci cuuneen yooyu du ko fawxa. Loolu waral Touba cuuneen gee ca cuuneen gee mu ñu jox, mu jox ñu 114 kër. Na ko maaka bàkkeelu ci li ànd ba nga xam ne mag ñi moom la ñu àndoon. Ba nga xamee ne dem nañ ba gars yi li ñu daan def rek, maanaam bu ñu la joxee kër nga yeex faa ñëw ñu jël ko. Bi ko Sall Dieng demee ba laal kër yooyu dana ko def nga lu ëpp de, waaye nag mënumaa comme xaw nga jox ko aw nit, mënumaa génne aw nit di fa defaat aw nit, waaye lay wër penc ma moom bu ko laal na nga leen ko bàyyee, ndax ñooñu ànd ba dafa yàgg. Kon loolu jaar nañ fa ak sëñ Saalu. Sëñ Alaaj Baara it na ko noonu. Ba mu ñëwee moo nañu yéen kat lii ngeen def am dafa tuuti, te seen maam dafa àndoon ak sëñ Tuubaa di ko liggéeyal. Réserve bi donte ab réserve la, dinaa ko dagg jox leen ngeen dool ko ci seen kër yi. Sëñ Alaaj Baara jaar na ak ñun foofu, kon moo dool réserve ba. Ba ci sëñ Muntaxa mii, ba ci sëñ Modou nett nañ léegi fi ñu jaar ak sëñ Sidi Moxtaar. Sëñ Muntaxa mii fu mu déggee waa Cuuneen ñëw na, bala moo am jàmm faa mu daje ak ñun jël ndab yi daal di wax ndab yi ndab yi barkeelu la. Kon nag loolu tawfeex la goo xam ne sëñ Tuubaa moo ñu ko defal, te ñu ko amee rek ci togg am ndab di joxe.
Sëñ Dame Thioune, ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko ci diggante Serigne Mor Thioune ak ki njabootu Serigne Touba Seexul Xadim gi, muy lu am solo macha allah. Bu ko defee rek sëñ Madoune Thioune, ngir njëkkanteeg ba léegi li nga xam mooy waxtu rek, dañu ñëw nga wax ñu kan mooy Serigne Modou Thioune ak nekkeenam, rawatina ak nekkeenam ci njabootu Serigne Touba Seexul Xadim.
Di santaat sëñ Mbay mi nga xam ne jëwriñu kër gi, te bis bi bisu sëñ Modou Thioune bi jaral ko lu nekk, ndax at yi jàll yëpp ñun ñi ñoo koy ànd, maa ngi ma Baye Daam mi ak sëñ Bàcc mu ndaw ak sëñ Xaas, ñoom ñi ñoo koy ànd, sëriñ Thioune ak sëñ Jili ñooy ànd liggéey bi ak sëñ Mor Mbeng. Wante moom rajo yeeg télévision yeeg avant première rek sëriñ si fi ne ñëpp ku baax ku ne sëñ Mbay dana ca dem pour yaatal rek màggal gi, ndax tolluwaay bi sëñ Modou Thioune am ci moom. Ndax mu sëñ Modou Thioune ni nga ko waxee ni maanaam damaa jëlee la diggam ak waa kër sëñ Tuubaa, mais njabootam gi mu fi bàyyi woon, ndax amoon na juróom-ñaari yu góor am juróom-ñaar yu jigéen, te Yàlla def na mu jël njabootam ñii mu comme ni ko Baye daam waxee, ñii mu yóbbu leen ci caar, ndax sëñ Modou Thioune day paaka ñaari boor. Dafa jël njabootam gi ñii mu yóbbu leen ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Sarr, ñii ñëw nekk Daara Xuddoos. Te Daara Xuddoos yi comme nii ko Baye daam leerale noonu noonu dong la demee, ndax sëñ Modou Thioune Maanaam dafa nekkoon koo xam ne da daan wax ne da nga naa bi wax ne ma Thioune de dafa nuroog da ngaa nuroog sëñ Moussa, mu ne du yàgg de, nuróole bi du yàgg de. Waaye ndax am na sunu waajur bu baax nekkoon fi Baye Ba Jaawa Mbeng fii siyaare sama baay, ne ko damaa ñëw sa sëñ Mat Thioune damaa fekk ca Njaareem ca bureau der may daaj ay der. Mu nuyu ma ne ma Ba Jaawa, ma ne ko Mbàkke, mu ne yaa fi dëkk kër Cheikh Ibra, kaay yóbbu ma ma siyaare sëñ Saliou Fall, maam Saliou Fall rek, maam Cheikh Ibrahima Fall. Nee na bi ñu yegsee, sëñ Saliou Fall toog ci lal bi, jantal sëñ Mat Thioune siis bi, mu joxe ngànt, mu jantal ko siis bi mu jox, mu ne ko Modou dama may tànk ndax maay sa baay. Ne mu ne ko ndigal la, toogal. Mu toog, mu ne ko Modou, mu ne ko Fall, mu ne ko barkeb Cheikh Ibra Sarr maag sa baay Cheikh Mor Thioune ñoo ko séddoo. Waaw, ne ko Cheikh Sarr doole ji mu am Serigne Touba ak li ko Serigne bi defal, mu ne ko man mii Saliou Fall ak Cheikh Mor Thioune kenn du lekk barkeb Cheikh Ibra Sarr bàyyi nu. Kon xam nga loolu rek daanaka doon liggéey sa maam Cheikh Mor Thioune. Waaye sëñ Mat Thioune mi di taawam nag da doon jàmbaar, di ko bàyyi daan waxee, doon wattu alxuraan nam ko war a wattoo, waaye dëgmal nag lépp teg ko ne dëgmal rek saadex ci di ci liggéey, samp dab yi ba dab yi taxaw, samp Cheikh maam Serigne Thiat mi nga xam ne moo doon rakkam, nga xam ne moom jàmbaari ko, ndax alali Cheikh Mor Thioune, alali sëñ Mat Thioune yëpp gannaaw yàlla buñ ci tax jariñu ba nëgë ne gannaaw yàlla sëñ Thiata. Waaw, ndax da daan wax ne ah man day sëñ Mbàkke Madina, li ko bàyyi daa waxee léegi, sama walëre rek la, waaye sëñ Mat Thioune laa yaakaar. Moom léppam sëñ Mor Thioune la woon. Sëñ Mor Thioune bàyyi ko lépp fii la ne woon, fii ñu toog nii, ndax dara amul asaar, baraabu seng na fi. Su mu sëñ Thiat mu ne ah kon gisu leen tabax bi, ñu ne ah mu ngi koy gisuñu ko Thioune. Mu ne gisu leen oto yi, mu ne tabax baa ngi, oto yaa ngi ni, xaalis baa ngi. Waaw, sëñ Tuubaa rek a neex a liggéeyal, lépp a ngi dikk. Kon mu ngi nii macha allah. Kon alaaji yaa ngi fi, ajaratu yaa ngi fi, addiya jaa ngi fi. Kon te moom fi baraagub seng la nekkoon fii sëñ Thiat, wallaahi asim mu nekk fekk Baay Balla bàyyi sëñ Mbay, ñu ne fii sëñ Mbay ñoom nag ak bàcc na seen baay defoon rek, ndax moom dafa laxasaay woon ne leen ne daal ne maa ngi wuti ngërëmal yàlla, ne waajuram damay tekki lépp ànd ak sëñ Mutu wuti ngërëmal yàlla. Seen waajur noonu la defoon, mooy bu meññee bàcc ak sëñ Mbay mi. Kon sëriñ mii nga xamante mooy jëwriñu màggal gi, ah di ci daj lu ne, mu jaral ko lu nekk, dañ koy ñaanal suñu borom yi bàyyi ko suñu kanam ci wéral ko. Ni ko bàyyi daa waxee rek, sëñ Mor Thioune mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mat Thioune tey, di xalifa sëñ Thiat, di suñu mag, nekk fee Touba Thioune ca penc ma, ba sëñ naar sama waajur dajeeg sëñ Saaliw laaj ko penc mi, ne ko dañoo bëggoon pencum Baye Mor Thioune fii fi Touba, mu ne ko waroon na fi am bu yàgg, waaye sama diggante yow la ko yàlla dogale, daal di yëkkati penc mi jox ko. Bu yemante loola mu dee, waaye sëñ Mor muy sunu mag tey di xalifa sëñ Mat Thioune moo fa toog, ndax ku dëkk Ndakaaru, dëkk Sacré-Cœur, di fa liggéey, nekk di liggéey si kaw, mën a wan gannaaw lépp. Booba fee ci ne bañ fa bañu ko saal jang di ñu ko jox chef de quartier yi, booba dara néew fa, dara néew fa. Tey nag am nañ marché, am nañ ndox, am nañ courant, lépp a nga fa. Jumaa ji kuule nañ ko, fi mu toll nañ ci xubba ba, te sëñ Saliou woon lépp dana leen fa fekk. Kon macha allah.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu wax nga ñu ci diggante sëñ Modou Thioune ak njabootu Serigne Touba Seexul Xadim gi, muy lu am solo. Xam naa bu ko defee day ñëw ci programme bi rek, bis bi lan moo ko waral ak jamono ji nan ngeen koy waajale, rawatina sëñ Mbay mi nga xam ni moo koy ànd ak mboolem waa ahlul xidmati ñi nga xam mooy ànd daaray li ànd liggéeyal maam Thiat, muy lu am solo macha allah, moom itam ak di ko ànd ak mboolem njabootu maam Balla Mbeng gépp. Kon bu ko defee incha allah day ñëw ak sëñ Daam mu andil ñu lan moo waral bis bi ak jamono ji, wàccaay wi ak ya ci aju, rawatina programme bi ak waa fondation bi nga xam ne ñoom itam ñoo ngi koy ànd ak moom.
Li ko waral mooy fàttaliku jàmbaar joo xam ne wéet moo ko mës koo tax a xeex benn yoon, fàttaliku jàmbaar joo xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem rek ci la nekkoon, fàttaliku jàmbaar joo xam ne dana woon dann waajuróom wi bañ ko yemalewu kook dara. Ndax way wi ma doon jàng léegi, boo ko gisee wax na ci lu mat 10 yoon, yaa gën, maanaam da koo jël teg ko yemalewu kook dara. Bu ñu wootee nga wuy si gën, Cheikh a ngi nii mooy ki ñu gën. Dem na ba naan ko garab nga cuun guy meññi doom te sedd xer te neexi doom, mët la gësam sëgal te for marax ba sii du xomala. Kon moom jàppoon na ne xéewal bu ko soxlaa yi lu muy teewoo ci waajur boobu la koy amee. Kooku nag la ñuy delloo njukkal ci bis bii nga xam ne dañ koy fàttaliku, fàttaliku ak njàmbaaram, fàttaliku ab liggéeyam, fàttaliku ngir man koo sax tout tànk yi ñoo xam ne seen maam kat fii la jaaroon, nii la meloon, lii la doon def. Su ko defee ñoom man cee roy, man cee doon xam ne ndaxte kat nit dañ wax ne dafa war a xam moom mooy kan, li ko fi indi ak fan la jëm.
Loolu mu mat a xam la. Boo xamee yaay li la fi indi mooy Yàlla suñu borom, nga bañ nga jaamu ko te bañ ko, waaye fi mu la jaarale nag lu mat a xam la, ndax Yàlla moom moo tudd jaarale googu ci alxuraan, moo ne daf ñoo bind ci ndox, jaarale ñu ci ay aw askan nga xam ne kenn du tànnal sa bopp foo bokk, ku nekk fa ngay war a bokk Yàlla la ko tànnal. Loolu nag bu ñu xasee ba am nag waajur woo xam ne wala maam joo xam ne dafa nekkoon murid saadex, war nañ koo xirtal xale yi, wax leen ko bañ xam ko, mën koo roy, mën a xam fa ñuy taxaw, ndax boo xamee sa bopp da nga xam fa nga jëm. Loolu nag moo waral ñu koy woote ci bisu koor gi, ci weeru koor bi nga xam ne ci yu bëri ci la ay jaar-jaaram yu bëri ci la amee woon moom sëñ Modou Thioune, ñu ko di ko ci woote. Mu doon màggalu bëccëg goo xam ne sëñ Modou dina ñëw ci programme bi nan lay tëddee. Xam naa am lu ci biir waxtaan dafa am rek lu ñu rëccoon loo xam ne lu mat a xam la te lu am solo la, mooy sëñ Saliou Fall mi mu tuddal moom moo ko indiwaat sama xel, mooy ñu xam ne sëñ moo Cheikh Mor Thioune ak sëñ Saliou Fall, sëñ maam Serigne Sarr mi nga xam ne moom bi fi Cheikh Mor Thioune jugee, maam Serigne Sarr la sëñ Tuubaa jox ndigal na ko yóbbu ko defal ko la mu gën la gën ci moom. Maam Serigne Sarr moom ba mu gënee àdduna, sëñ Saliou Fall ak Cheikh Mor Thioune ñoo ko doon yenu jële ko Njàmbur di ko jëmee Njaareem ci sëñ Tuubaa. Dox nañ ay bis lañ dox, bisub juróom-ñetteel bi nga xam ne ci la bisub tuddam ci lañ nekk si Njaareem, sëñ Tuubaa uf ko tudd ko boppam maam Serigne Sarr. Maam Serigne Sarr moom nag moom it comme yenn gañ ko yenn woon moom la delloo fayaat, maanaam dafa mel ne daa yen bi Cheikh Mor Thioune bi fi jigee moom it sëñ Tuubaa da koo yenaat aw loo xam dana ko rek yóbbul Cheikh Mor Thioune defal ko li gën ci moom. Waaw, dana ko yóbbul, waxu ko fee dara, dana ko yóbbul ko defal ko ñoom li gën ci moom. Nee na bi may génn Njaareem dafa mel ne dañ maa yen àdduna, waaye bi ma duggee Tuubaa dafa mel dañ maa leeral mbir mi yëpp, ma xam ne li gën ci moom mooy ibbi sama barab baay bi dugal ko ci biir, te man rek maa ko man. Kon loolu nag mooy jaar li nga xam ne bëggoon naa ko fàttali ci diggante boobu. Kon jox sëñ Madoune mu ñëw ci programme.
Jërëjëf sëñ Dame, macha Allah ci kàddu yi leeral yi nga xam ni andi nga ko ci lan moo waral bis bii ñu jëm. Bis bi nag kañ lay doon? Samedi le 15 mars, tombeek 24 fan ci weeru koor wi ñu nekk, muy bis bu am solo. Acca bu ko defee xam naa dañuy jox rek sëñ Madoune Thioune mu ñëw kàddu yi soññee yi nga xam ni dina ko andi ci bis bi, mooy programme bi ak rawatina waa fondation ànd liggéeyal Cheikh Mor Thioune seen taxawaay bu am solo bi nga xam ni incha Allah den ko taxaw ci bis bi. Bisimilah sëñ Madoune.
Nañ ko daan defee rek, suñu xëyee dañuy jàngal xuraan, daara alxuraan moom tàmbali nan sëñ Maamun Silla Daaru Salaam moom sëñ Njaga Silla Njóobeen waa kër sëñ Omar Diop, Seexuna Mbeng daara Baay Bàcc Mbeng, sëñ Lamin daara Baay Bàcc, daara sëñ waa Ndoyeen yi, ñoom ñëpp tàmbali nañu, sëñ Baara Ndoy, ñoom ñëpp tàmbali nañ njàng mi. Waa daayira Fulku ñoom danañ ñëw fi leen yendu incha Allah. Loolu mooy programme bi suba gi. Su ko defee nag suñu jàngee alxuraan ba noppi, daayira Fulku jàng ba noppi, maam Caat Cuun ca Njaañ di taalib bi ci kër gi moom danay jàng ci baas bi. Sëriñ Xaadim Gueye it dana bu noppee jox sëriñ Xaadim Gueye. Sëñ Gana Messere mooy def conférence bi. Su sëñ Gana noppee rek ñu doo ko def cérémonie bi. Waaye di sant nag soxna Xadi Mbeng mi nga xam ne moo doon taaw sama bàjjan Astu Cuun mii, ndax te doon jàmbaar ci bis bi lool, ak soxna Ndey Mbeng ak soxna Anta ak soxna Soda Mbow mi fi ne di taxaw taxawaay bu rafet, sama bàjjan na koy cuun. Sëñ Mutula buñ ko waxee rek moom sët yi yëpp dugg na ndax mooy mag ci sët yi. Waaye nu xam ne daal bis bii ndax sëñ Mat Cuun diggam ak sëriñ maam Cheikh Mor Thioune mi wajuram may na ko bis, diggam ak sëñ Modou Samba Mbacké it may na ko bis, liggéey bi mu liggéey sëriñ Tuubaa it may na ko bis. Kon nag dañuy jàpp ne lii tawféex la joo xam ne képp ku ci tàbbal sa ñaq wala nga tàbbal ci sa alal wala sa xalaat wala sa yéene, dañuy jàpp ne rek am nga ndimbal ci sëriñ bi, ndax moom jàmbaari lislaam la woon joo xam ne ni ko Baye daa waxee dafa dégg, dafa liggéey ba dégg murid saadex, murid saadex nag doy na ci garaat. Kon nag fa yaakaar naa ne daal moom yëf yaa ngi noonu. Ñu ngi woo nag ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biir réew mi ak bitim réew, fu fi bàyyi nekk daal ñu ngi lay woo. Di tàmbali itam di woo itam njiitu réew mi fi Yàlla teg, ndax loolu Yàlla dogal muy Bassirou Diomaye Diakhar Diomaye Faye ak Sonko ak ñu ngi ko àndal liggéey bi yëpp, ak di woo monsieur le maire dëkk bi Mbacké ak ñi mu bokkal, monsieur le préfet ak ñi mu bokkal dëkk bi ñëpp, ak monsieur le maire Touba Abdou Lahad Ka ak kilifa yi fi nekk yëpp, bawuñu kenn.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Madoune ci kàddu yi leeral yi mu di programme bi ak soññewaat mbokki taalibe yi ci bis bu am solo bi nga xam ni bisum ñaan la, bisu fàttaliku Serigne Modou Thioune, muy bis bu am solo macha Allah. Waaye sëñ Mbay Mbeng di ko ànd ak mboolem ñi nga xam ni waa Daahira Xidma nin ko waxee, ànd liggéeyal Maam Thiat, muy lu am solo. Bis boobule xam naa kon nin ko waxee le 15 mars lay doon, di samedi bi ñu jëm incha Allah, waaye tombeek 14 ci weeru koor yi, muy bis bu am solo. Bu ko defee kon ngeen bàyyi ko xel, muy bisum ñaan waaye bisu fàttaliku bi nga xam den ko defal Sëriñ Modou Thioune, muy bis bu am solo. Xam naa bu ko defee rek kon xam naa dañ leen di jox dëgg daje incha Allah, wala ñu jox sëñ Daam rek mu tàggatoo mbokk yi nga xam ni ñu ngi doon bàyyi xel ci Benno 28. Bisimilah sëñ Daam.
Mooy fondation Maam Cheikh Mor Thioune bi, sëñ Mbay Mbeng mi mooy président bi. Yàlla def na daaw leen ko taxawal te alhamdulilah macha Allah ci def na ay jéego ba kule nañ jumaa ji. Kon nag sëñ tam mi ngi defaale appel fondation bi yëpp ñu ci biir réew mi ak bitim réew mi, ñu ngi woo ñëpp ci màggal gi. Kon bàyyi daam kàddu gaa noonu.
Li mu doon wax naan daayira bi nga xam ne mooy ahlul xidmata Maam Thiat, boobu ba léegi ñu ngi ci réunion yi, kenn toogul, kenn tàyyiwul. Fee nii diggante bi ñu wootee màggal géeg bi ñu wooree léegi rek def nañu lu mat ñetti réunion yoo xam ne ngir bis bi jagle rek. Kenn ku ci nekk xam na fañ la féetale, yaa ngi say waajal di ko tax. Ñi nga xam ne ñoo féete ci waaño ña ngi ci waajtaay, ñi nga xam ne ñoo féete ci yi naanu yi ñuy naan ña nga ca, ñi nga xam ne ñoo féete ci installation bi ña nga ca. Loolu nag ñu ngi leen ciy gën a soññ, kenn ku ci nekk waar wa nga nekk nga gën cee góorgóorlu, gën cee bàyyi xel, te xam ne bis bi la boo xam ne daal ku ci feeñ da nga feeñ ba faaw, ndaxte ki ñu koy defal da koo jar. Kon di sant ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi doon dégg suñ kàddu ci Benno 28, nga xam ne ñu ñaan leen ngeen suivre rajo télé boobu en ligne, te di abonné, te di aimer vidéo yi. Su ko defee loolu moo leen dooleel, ndax sëñ Mor Talla kat dafa doon koo xam ne suñu ànd dafa yàgg. Rajo bu mu mas a dem defal nañu fa émission, moo xam ca Dunya la, moo xam ca Sud FM la, moo xam fu mu mas a jaar rek invité nañu fa, defal nañu fa émission. Wala am faal foo ko gis rek boole ko jàng yi, ma jàng yi sax ñëw na waxtaane ko, feeñal ci yéenam. Moom daal dafa boole boppam ci askan wi. Kon ñu ngi koy ñaan lépp lu mu yëkkati suñu borom def ci teg ci loxoom, mu jëm ca kaw bu baax, jëm ca kanam. Jërë ngeen jëf, baal leen ñàq, baal nañu yàq, yàlla ñu Yàlla boole baal.
Bis baa ngi noonu, jërë ngeen jëf. Jërëjëf sëñ Madoune Thioune, waaye jërëjëf sëñ Daam ci kàddu yi leeral yi nga xam ni andee nañ ko, waaye kàddu yi soññee jëmale ko ci bis bu am solo bi nga xam ni ñoo ngi koy waajal, muy bisub fàttaliku waaye bisub ñaanal ki nga xam ni mooy Serigne Modou Thioune, waaye di ci rendre hommage it ku baax ka di Serigne Bara Mbacke ibnu Cheikh Mohamadal Fadal Mbacke jàmbaar ja, muy lu am solo. Kon bis bi daal le 15 mars lay doon incha Allah fii ci Mbacke Bawol. Ñu koy woo kon mboolem waa Mbacke, woo na ceet meeru Mbacke, waaye woor ci mboolem autorité yi nga xam ne ñu ngi ci diggante Mbacke ak Touba, di ci woo Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba. Kon bis baa ngi noonu, le 15 lay doon, ki nga xam ne mooy sëñ Mbay Mbengit di ko ànd ak mboolem waa daahira bi, rawatina waa ñi nga xam mooy waa association bi nga xam ne mooy association ànd liggéeyal ki nga xam ne mooy Serigne Mor Thioune, muy bis bu am solo. Kon ñu leen di jox di dig daje, jërë ngeen jëf di ci ànd beeg Benno 28. Kon wa salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.